Wax ma ne sa ko raxas ci boo gisee ñu naan saxaru tanqiyati, weeru setal la. Moo tax tuub moo ci war a jiitu. Sëñ Abdou Xaadir naa dégg naa ci moom, man de tuub istixfaar damaa ñor lool. Boo gisee du ma genn njël goo xam ne du ma yor sama kurus def istixfaar di amul, ndax ni ma salaatu ala nabi ñoree rek, bala ma caa dem ci tuub lay jaar, istixfaar lay jaar, ndax bëgg naa bu ëllëgee ma bokk ca wa bil ashaari hum yastaxfiroon. Bëgg naa bokk it ci wal mustaxfiriina bil ashaari la ci Yàlla wax. Loolu ci moom laa ko nangoo. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbale istixfaar ñu gaa ci sëriñ bi nag. Ma nettaliwaat leen ko, sëñ bi daa wax naan ñu baree bari de dañuy bëgg seenu fas jóg dem, ñuy dàq fas wi te tinki wuñ ko. Waaw, nga dàq fas wi, dàq dàq.